Écarté Ndeye Fatou jabar Duudu mi ngi toog di seetaan, moo tëgg li yëpp ndax mere ma, bëgg a reyanteeg man ci man li ma foogoon ne maa ngi koy jàppale. Da ko yëgal ne Duudu dafa am sama ginnaaw kër nii benn xale bu am buy doog am 18 ans. Ci samay information, xale bi mi ngi fêté son 18e anniversaire il y a 4 mois. Donc xam nga loolu dara la. Omar yaa ngi nii di nelaw. Tey moom émission bu doy waar lañ nar a def, ndax Omar dem na, Ndeye Fatou rokkos ko ceebu jën jaga, ay nenu jën ak ay chou-fleur. Mi ngi nii munu sax noyyi ba ak ataaya ak mango lépp pour ba ñu invité ñu éviter ma. Kii woo ma dama kokkali kii à droite Duudu mi ngi nii sànq ba léegi mi ngi géex rek. Waaw, te xam nga ne attanul dara moom, mi ngi géex rek. Donc loolu yëpp nag yu fi xew la. En attendant les événements, Yàlla ban may Ndeye Fatou nag na nga xam ne li nga def yëpp gis naa ko, li nga def yëpp gis naa ko. Mbokk yéen laay waxal, maa ngi gis ni ci bunt bi maam ñu ngi lay, on te fait un gros bisou maam. Ñoom buri ñasak may caw la marine nationale. Ngeen xam daal ne jabar Doudou Coulibaly, Ndeye Fatou amul lenn lu muy def lu defanteeg man. Ñu tëgg seen invitation démb samedi yi moom dañ koy saboté moom. Samedi yi moom bu soyaa jaarul ne Omar Faye jaar na le. Léegi nag Doudou est entré dans la danse pour détruire sama duo naissant ak Omar Faye. Omar tamit s'est laissé corrompre par un bol de riz. Omar Faye, Omar Faye, yaa ma bett, ceebu jën nga ma jëndee. Nu ñëw man pare naa, amu sax envie wax.
Doudou.
Doudou lu muy wax?
Maa ngi nuyu Sénégalais yi.
Doudou daa mën a nooyi fi mu ne. Doudou muy nooyi di.
Di nuyu.
Nuyoo nga ba pare rek.
Waaw, ñu ngi nuyu Sénégalais yi. Ñi nekk ci réew mi comme ñi nekk bitim réew. Di beral nuyoo nag bu wër ñi nekk bitim réew.
On a une heure de temps de retard.
Nga xam ne
Ne sama ko taaloo ko maa taaloo dara fi mu Omar moom tey moom tu vas faire ta pire prestation. Taaloo micro bi ba nga ñëw direeku.
Sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu.
Sénégal neen fayuñu la ndax tu as une heure.
Ku nekk sa tur ak sa sant. Tey xuloo taxuma jóg.
Yow da ngaa tal xuloo.
Ndax lu tax xuloo taxuma jóg, sénégalais yi?
Chou-fleur moo tax ak xooñ ak nenu jën moo tal xuloo.
Dama am cant gu rëy.
Cant kan?
Cant gi nag bu rëy, cant gi nga xam moom lay cant. Lay sant tey. Mooy li sëñ Muntaxa def démb. Mooy récital de Coran ak xasida yi.
Ah, loolu am na solo.
Man lu may suurloo loolu lay doon, waaye du ceeb.
Ah, ceeb de tey am na fu mu jaar ak yow.
Ñu ciy sant sëñ bi bu wér.
Ñu ngi koy santaale ak ànd ak yow.
Waaw, ànd ci bu wér.
Ah.
Nga xam ne Mbàkke Bala Aysa, loolu nga ootee. Nga xam ne jàng jàng alxuraan la, Aysatu, ak xasida Sëriñ Tuubaa yi.
Dëgg la.
Loolu tawfeex rek lay indi ci réew. Te ñu ngi ñaan sëñ bi li nga xamante ni ne am nga mbëbët ci Sénégal, ci Afrique ak ci àdduna bi. Yàlla na ko suñu borom def.
Amiin. Yaa
Si barke sa maam bu tedd bi di sëñ Tuubaa.
Amiin.
Sant nañ si wér. Si loolu la ñuy nuyoo Sénégalais yi. Ñi nekk ci réew mi comme ñi nekk bitim réew. Nga xam ne léegi da ngeen tàmm samedi gu nekk ngeen toog di ñu xaar. Li may ñaan nag ci sunu borom mooy Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Amiin yaa rabbi.
Ndax yaakaar bi ngeen am si ñun, ba fa samedi jote, yéen ñëpp yéen ngi toog di ñu xaar. Surtout sénégalais yi nekk ci l'extérieur.
Waaw, ñoom diaspora mënuñu leen fay.
Diaspora bi, li ngeen liggéey bi ngeen di liggéey jëmale ko ci round bii ci Public SN. Yal na leen ko Yàlla fay, Yàlla defal leen tawféex.
Amiin yaa rabbi.
Li ngeen yéene bi ngeen am ak boobu bi ngeen am seen ci réew mi tamit.
Amiin.
Yàlla na ko ci Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi.
Ndax xam naa ne am ngeen yéene bu rëy ci réew mi.
Amiin, ñu bokk ak yow.
Waaw, ñun nag tey dafa sérieux, ndax li xew ci réew mi bëri na te dañ ci war a wax. Bu ñu bëggee toog nag nit ki nga xamante ni ne nañoo toogal waxtaan, mu ubbee ko ci ay xuloo, tuddee ko ci ubbee ko ci corruption alimentaire, loolu ñun mënu si ànd ak moom. Ndax bu ñu amee ku ñuy divertir, moom moo ñu bëgg a divertir.
Corruption alimentaire.
Bu fekkee Tamit waaw, corruption alimentaire boobu nga yaakaar amul. Bu fekkee Depuis quelque temps ñu gis ne da nga commencé changer wala nguur gi dañ la utiliser.
Da ngaa rus rek. Corruption alimentaire. Ah bon?
Parce que nga ñuy désorienté. Bu ñu toogee fii seeg samedi, nga teel ñu ko wax, ay surtout ñu xam ko. Waaw, bu fekkee dañ lay yónni, nga teel ñu ko wax.
Mais ñii nee nañu, kii waa Pastel yi nee nañu seen chroniqueur yi. Tay ñu ngi may laayifal. Nee nañu damaa ree ba sonn. Nee nañu Am na si kenn koo xam ne sànq lañu ma ko yónnee, kooku nee na moom bu ñu bëggee tëj Public SN TV daf koy jaram xataraayu rey boppam pour ñu bañ ko tëj, ndax man maa ngi def liggéeyu Oussou ak Bas, ndax maa ngi leen yéen yóbbu, yéen ñëpp di leen yóbbu prison. Yeneen daal man léegi gis naa ay facochères yu jigéen, ay maam àll yu góor ñu toog di ma liveal. Nee nañu Aïssatou, bu leen toogati ci plateau Aïssatou. Aïssatou mooy yóbbu, moo leen di dugal, naa leen daggal, insister, di leen buub yéen ñëpp, ngeen dem kaso. Régie, tegal kii numéro 1 yi ñu commencé. Régie, tegal ko, bul xaar ma laaj la conducteur, dégg nga, bul fàtte li ma la waxoon. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw, donc nee nañu Alaaj Doudou Coulibaly nee nañu daal man moo tax ma ni man ne wax dëgg Yàlla corruption boobu moom man maa ngi koy réussir man. Ndax man nekk de sama mission mooy man je suis la top de Ousou Pastel et de Bass Indo. Nee nañu man la Akhenaton accusé woon benn journaliste bu jigéen saa chauffe nekkate yooyu yaay jeg bi toog. Nekkate loolu lay def. Nee nañu man damay toog sama plateau bii di jël sama chroniqueur yëpp di leen yóbbu. Ilaa Rëbës naan leen daggal, insistel, kiiwal. Kon dama kon nag dëgg dëgg il est temps ñu fay ma nag quand même.
Waaw, dëgg dëgg.
Ah.
Dëgg dëgg.
Moo dama ni pour déstabiliser.
Heureusement que ñi ngay waxal dañu am cursus, am jaar-jaar.
Dëgg la.
Ils ne sont pas nés de la dernière pluie.
Déedéet.
Te ba ñuy tëj nit ñi, tëj bi gënoon metti, boobu ñenn ñi ñu ngi ci biberon.
Waaw, dëgg la de.
Donc ñooñu la prison di jaaxal.
Dëgg la de.
Waaye ñun ñi nga xamante ni ne dañu daan jël interview, naan je déclare le président de la République persona non grata à Rufisque. Bu boobaa bande bi lañ daan defar ba pare, am benn moto bu ko jël si yóbbu ko.
Waaye dëgg la.
Boobu la gënoon metti.
Loolu gën a metti.
Du dëgg de. Te boobu ba léegi ñu ngi toog di exister, di constant.
Waaw, dara xewul.
Te kenn duñu si dindi.
Déedéet.
Dëgg la.
Si loolu logique boobu la ñuy dox. Waaw, donc Public SN bi, Public SN réew mi la.
Dëgg la.
Boo dee yore réew mi nag day metti, ndax li nga yanu sa mbagg la. Waaw, ndax bu fekkee ne heure bii ku ne ñu ngi bàyyi soxla, ñëpp di xaar.
Wallaay ndeysaan.
Ñu wax ci réew mi.
Wallaay sant.
Te la ñuy wax ñu si ëpp, ñu ngi naan fi ngeen di tegu ke xawmuñu ba xam di ngeen ko mujjee am déet.
Wallaay dëgg la.
Na leer de, Sénégalais yi, seen xel yi ñu ngi ñëw de.
Waaw, bu baax.
Mën nga ànd ak ñoom nag, ñu accompagner la. Nga dem ba téye affaire yi, yaakaar ne léegi c'est fini. Waaye am na foo xamante ne bu ñu fa eggee, bu ñu gisul nga bijaaw.
Dëgg la.
Te nga jeex comme ni ko Sonko waxoon. Ne man ku yor réew, kuy yor réew sa karaw di gën a ñuul ngay am yaram daf may tiital man.
Wax nga dëgg de.
Loolu la waxoon.
Loolu la waxoon, loolu la waxoon.
Ne moom bu gisee nit ku yor réew, boo xoolee Barack Obama, xool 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 kii nu ko mu tudd Macron. Âge yi ñu am, ñuy gën a bijaaw, di gën a jeex. Ñooy liggéeykat yi. Waaye koo jiital muy gën a am yaram, karaw gi di gën a ñuul, kooku pour tëj ay nit day yomb.
Waaw, dëgg la, loolu la loolu.
Moo tax loolu ak ñi ñuy interpellé, il faut nga tëjaate.
Dëgg la.
Parce que mooy buntu boobu nga am.
Magnifique introduction.
Waaw, parce que nit ki xam la moo gën a neex nit wax, nga xamal ko ne ko li nga wax du dëgg.
Dëgg la.
Te doo ko convoqué, doo ko tëj.
Déedéet.
Waa wax lii.
Nangu contradiction.
lii moo Indi contradiction bi.
Voilà.
Waaye ñoo xam te ni boo waxee, ñoom xam nga mooy seen réponse.
Muy?
Rëbës.
Kese. Loolu la ñu am.
Xoolal ma loolu.
Ñoom, mais ñoom dañu xaaral sa ko wax.
Waaw.
Ñoom presque
ñoom doo wax ah rek. Ñu yóbbu, mais day jeexi de.
Mi ngi jeex di.
Day am limite Mon cher.
jeex. Day jeex, Alaaj Doudou Coulibaly.
Day am limite.
Ah, ñoo ngi nuyu ñëpp.
Waaw.
Nuyu internautes yëpp.
Public note yi.
Waaw, public note yi. Nuyu ñi mer, ñi frustré.
Bu ma ci boole Ne bu ma ci boole man.
invité wul. Ñu ngi leen di nuyu.
Mais corruption alimentaire ba ma fay mën.
Xam nga régie, damaa bëgg ngeen wane bu baax sama li ma sol nii tey.
Jagat ji da nga sol wala lu ci nekk leneen.
Waaw, ndax lii tenue combat la.
Eh waaye ndaw Samba koy bëgg.
Lii.
Koy xeexa.
Dama lay wax origine am.
Waaw.
Xam nga lii xale du ko sol.
Déedéet.
Boo ko mayee du ko sol.
Lii amatul.
Xale du ko sol de.
Dafa am lu sax.
Kii sama tonton Michel Ndiaye. Xam dans les années 70, ñoom ñoo doon def clandestinité. Ñii bokk LD, ñii bokk ay andi jëf. Ñuy def ay théâtre. Xam bu ñu la fekkee ngay théâtre di yee askan wi, dañ lay jàpp. Moo ma may lii ne ma combattant nga.
Dëgg la, te loolu du tey.
Dégg nga, non, mënul nekk tey. Xam sama benn étudiante, ma ne ko 1996 nit ñi dañoo fàtte ni dañoo voté ñaari yoon Dakar. Dañoo voté dimanche. Ay gox yu bëri élection ba yeggul. Parti socialiste bugg jaar suñu kaw. Ñu bloqué vote bi mercredi bi, ñu def ko chômé payé, voté waat ci local ya. Ma ne ko 96 boobu, mu ne ma waaw. Ma ne ko képp ku jaar école zone B, Ahmadou Bamba Mbaxaan Diop un, mu ne ma waaw. Ma ne ko gis nga jour boobu Doudou Coulibaly muy tojee urne yi, neen élection du fi am tant que bulletin wu opposition yi motul. 96.
Yéen xeex rek ngeen xam.
Dégg nga juba gars yi juddu 2014 jàpp ni ñun ñoo ñu gën a xeex. Booy yi juddu 2014.
Te boo ne nii rek. Filmer dara.
Ah.
Waaw.
Déggoo lu ma la Xam nga jour boobu ñun Grand Yoff dañoo ànd ak Birima Fall,
Ci fi mu gën a yombee nag. Birima.
Chef du desk politique bu Sud FM.
Birima.
Ñuy dem uti cabine pour mu jël ñu cabine. Déggoo ma de.
Dëgg la.
Xam nga léegi maintenant les gens se filment.
Waaw.
Léegi ak xeex ak a yomb. Léegi da ngay xeex di filmer sa bopp.
Da ngay dem fay.
Waaw.
Kii bi taxaw nii.
Waaw kañ. Léegi alors que ñun dañ doon ànd ak Birima Fall. Ñuy ut cabine bu ubbi pour mu mun jàll en direct.
Ñu lay jël nii en direct ngay wax.
Waaw kañ, loolu lu rek lu rëy la woon.
Loolu tey Loolu tey.
Te boobu benn rajo fi ne. Rajo Sénégal fi nekk ak Sud FM.
Dëgg la.
Rajo Sénégal bu xalaatu ñu jël la.
Dañu dëgg affronté.
Waaw.
Mu taxaw nga taxaw.
Surtout ça.
Waaw, kon xam nga xeex boobu moo gën a métti.
Waaw, boobu.
Maa ngi nuyu suñu policier bi.
Waaw, suñu policier.
Nee na romb nga temps yee di bandi bandi lu sol ay verre yu ñuul, xàmmee nañ la. Moytul rond-point xaar yàlla bi yow.
Côté ba su ma fa jaarul fii rek.
Rond-point xaar yàlla bi.
Nee na gis na la keroog ngay kii jéem mu ne xool ko mu ngi nële.
Mais ay jàmbaar lañ nag.
Ak ñoo baax.
Jàmbaar dëgg.
Ndeysaan, tey suba rek ba ma génnee matinal fajar noonu ut lu ma ndékkee, dama génn mbëkkante kenn, ndeysaan, maa ngi takk masque de, mu laaj ma sama pièce, ma jox ko. Mais ba mu xamee ne man la, ba mu nee ne ma non, tekki sa masque, ma tekki. Nga xam ne ñoom ñëpp ay moo tax man mënumaa mere justice ak force de l'ordre yi.
Non, non, non.
Ndeysaan, xool dafa ne non, yow Aïssa da ngay droité, ma droité, waxtaan nag man plus de une heure de temps. Ndeysaan, ci réew mi.
Loolu mooy Loolu mooy Sénégal.
Waxtaan ak man. Vraiment, ak yeneen yoo xam ne boo ko waxee bi dara mel na ngay tiitu wala dara.
Non, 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 loolu.
Xam nga kon yow te loolu yow da nga koy gis. Kii da koy gis.
Oui, cër la.
Kër.
Dafa am ñoo xamante ni.
Policier bi da ko seere.
Dafa ma seere.
Xool ko.
Ah.
Ne ko fii du Ndumbelaan.
Waaw, fii du Ndoumbelane de.
Dégg nga.
Yaa ngi dégg.
Xool loolu.
Yegg si xool ma ne ma eh fii du plateau Aïssatou Diop Fall.
Xoolal man police, xam nga la ma wax. Dafa ne man damaa abonné Public SNTV. Loo def damay am notification. Ba pare di cité ku nekk. Ba naan ani Saliou daggal. Ñëpp. Xam ne Sañ sant yàlla sant yàlla.
Parce que dañu parce que. Parce que xam nga loolu Loolu dafa am solo. Soo gisee Madiambal Diagne wax keroog bi ñu ko invité, mu ne dama bëgg wax nguur gi ñu tenir compte ne ñi ñuy jàpp ay kilifa lañ ci réew mi.
Très important. Yow sax dugg nga ci premier sujet bi.
Ñu nga jàpp ne ay kilifa.